أريت بخير خلق خير مراء نفى شك والأسواء وكل مراء بين وهيج شوقي والمحبة ودنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وغائر غر المعجلين وعلى آله أطهار وصحابته أخيار وعلى التابعين وتابعي تابعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci page bi ñu tuddee Fa'tabiru yaa ulul albab, dellusiwaat nañ fi tey di leen defal laaye biir ci wàllu waxtaan suñu diine. Ci tey nag li ñuy waxtaan mooy li nga xam ne mooy teggiin bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla jàngal. Teggin boobu mu dal di ko indi ci li nga xam ne mooy xeetam bi, di xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy ndokkeel jullit yépp ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru gàmmu wi, nga xam ne mooy weeru ngëneel, nga xam ne ki nga xam ne moo lépp lu am rek ci ngëneelam la ko Yàlla amalee ci mbaaxam. Waaye lépp lu am rek, wax na ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ana minallahi wal muminuuna minni. Maa ngi bàyyeekoo ci Yàlla, waaye ñi gëm Yàlla yépp ñu ngi bàyyeekoo ci man. Te loolu am nañu wax ne borom xam-xam yi wax ne teggiin la, waaye dëgg-dëgg nag li xew daal mooy moom moo bàyyeekoo ci Yàlla, waaye lépp lu fi am nag moom ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyeekoo. Moom Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam wax ne: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla yar na ma, waaye bi ma yaree itam rafetal na suma yar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yar bi ko Yàlla yar moom la indi jox ko xeetam bi pour yar boobu du ko defee ñoom it ñu yaroo ko. Moo tax mu nekk nag yar bu kan, yar bi nga xam ne moom la Yàlla tànn itam. Mu xam ne Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wàllu yaram, ci nit ki nu war a dundee ci kaw suuf ak ni nga xam ne moom la war a doxalee àddinaam sax, ci wàllu joxeek, ci wàllu tabeek, ci wàllu bañ a yàq, loolu yëpp gis nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yar na ko ci Alquran, wax na ko: laa taj'al yaddaka maxlula ila uniqika wala tabsutha kullu bastin. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ne bul jël say loxo rek wékk ko ci say doq bañ a joxe, waaye bul tàllal sa loxo itam di joxe rek ba nga xam ne joxe ba dafay nekk ab yàq. Bon, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla sant na ko ne Yàlla nit ki dafa war a diggu doomu ci jamono bu nekk nga xam ne yaa ngi dund. Bul di bul nay ba bul joxe, waaye itam bul faral di joxe loo xam ne di dafay jur ab yàq. Lépp looy joxe daal na nekk loo xam ne dafay jël juddu ba jur ak njëriñ. Moo tax ñu ne aaye na ko li nga xam ne moo yàq, waaye nag nga gis ne ci ñaari xaal la ko Yàlla sant, bi tawasutin, maanaam ci diggu doomu ñaari xaal yooyu, xaalab bañ di joxe, xaalab bañ a jox sa loxo, bañ a bank say loxo, waaye xaalab tam di joxe pour yàq. Ñu ne waqad jamaa Allahu taala li nabihi sallallahu alayhi wa sallam jawaami al kalima fi kitaabihi al muhkam, wa nasama lahu makarim al axlaq kullaha fi salasati kalimat. Fa qaala: xus afwa wa amru bil ma'ruf wa arid an jahiliyin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci Alquran ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla boole na ko ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu gàtt yoo xam ne dafa boole njëriñ yu yaatu yaatu yoo xam ne nit ki fekkee ne yaa ngi koy dund rek, da nga nekk nit koo xam ne da nga tegu ci ak yar, yar goo xam ne bii daf laa jural ak jikko bu rafet. Wax na ci muy ñetti baat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko ne xus afwa, mu ne ko del jéggale, wa amru bil ma'ruf, del digle lu baax, wa arid anil jahiliyin, mu ne na nga dëddu jox gannaaw ñi nga xam ne mooy ñi réer. Xam nga nit ki su fekkee dafa bëgg a digle lu baax, di ko santaane waxtu bu ne, bon il faut que dana jéggale. Soo dul jéggal nit ñi, soo waxee duñ la mën a dégg.
Soo da ngay nekk koo xam ne ku lewet ngay doon, di jéggale nit ñi, su ko defee nga mën leen a digal lu baax ñu mën koy def, parce que gis nañ ne yaa ngi ci lu baax. Ndax dara jiitu lu baax ci li nga xam ci nit mooy ki la defal, ku la ki nga xam ne deful la lu baax, yow ngay ko defal lu baax. Loolu mooy mbaax. Waaye ki la defal lu baax ngay ko defal lu baax, loolu fayante bor la. Bon yow da nga fi ne rek ku la defal lu baax doo ko defal lu baax, waaye ku la defal lu baax nga doo ko defal lu baax. Moo tax il faut que nit ki da nga baaxee ci mbaax ga. La ci jiitu nag mooy ñu tooñ la nga jéggale. Waaw, waxtu boo tooñ la tooñ rek nga jéggale, kooku bokk na ci mbaax yi nga xam ne mooy mbaax yi gën a kawe. Su boobaa nag ki la tooñ nga jéggal ko, waxtu woo ko digalee lu baax dana ko def. Mu ne dal na ko, mu ne joxal gannaaw, na nga jox gannaaw, na nga dëddu ñi nga xam ne dañoo réer. Ki réer waxtu woo xamee ne yaa ngi tàgg, yaa ngi ànd ak moom, su boobaa fa nga jëm doo fa àgg. Ndax ki réer mooy ki nga xam ne moo laay sànni xeer, ki nga xam ne boo waxee mu weddi, ki nga xam ne boo waxee du la gëm, mooy ki nga xam ne mooy ki yàq sa der, ki mooy ki demet ci lépp loo xam ne dana la indil gàllankoor rek dana ko def. Boo fa nee nag taxaw nag ci kooku nga xam ne bëggul nga àgg, ngay bu la sànnee xeer nga fayu, bu la wax, bu la weddee nga wax, bu la xañee nga mer, kooku su boobaa fi nga àgg, fi nga bugg a àgg doo fa àgg. Moo tax boobu bokk na ci li nga xam ne mooy yar bi nga yar bu am solo la boo xam ne bi nit ki su ko yoroo rek yar boobu dana am dana nekk ñar boo xam ne dana la jural jikko bu rafet. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne jéggalee ki la tooñ, loolu mooy jokk ki la dog. Waaye nga gis na itam nga jéggal nga am yër mooy booy itam moo laa juree itam yërmande ci ki nga xam ne moo la tooñ. Digle lu baax ñu ne mooy ragal Yàlla, waaye mooy bunt bi nga xam ne nit ki dana fekk boppam ci xool lépp loo xam ne lu xaraam la. Waaye dana loolu itam moo laa juree itam nga wuttu sa làmmeñ ci lépp loo xam ne lu dëgg doo ko wax, lépp looy wax ne dëgg laay doon. Mu ne jox gannaaw ñi nga xam ne dëddu ñi nga xam ne ay jaahil yi dañoo réer, mooy defar sa bakkan ba nga xam ne doo nekk koo xam ne kii da ngaa nekk xulookat. Parce que nit ki su fekkee da nga dëddu xuloo, ñaari ñu xuloo waxtu foo ko fekkee rek réeroo moo fa nekk. Xuloo waxtu bu amee ci ñaari nit rek réeroo moo fa nekk. Benn ki ngay kenn ki nga xam ne mooy xuloo, kenn ki moo réeroo kenn ki, xëy na dafa déggu keneen ki li mooy wax moo tax xuloo am. Waaye waxtu woo xamee ne yow ñi ay ñi xam ne ko dafa réer, waxtu woo ko joxee gannaaw rek du ngeen xuloo. Waaye waxtu woo xamee ne yaa ngi jaxasoo moom rek xuloo dana bari sa diggante moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla yar na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci teggiin boo xam ne bi mooy tegginab nooy, tegginab yërmande, tegginab wàcce ay mbaggam. Yàlla wax na ko wax fit janaahuka liman tabia min al muminin. Mu ne na nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcceel sa mbagg ci ñi nga xam ne ñoo la topp, ci ñi nga xam ne dañ gëm Yàlla, ñi la topp ñi gëm Yàlla, mu ne wàcceel sa mbagg ci ñoom. Nit ki soo àndee ay nit, waxtu woo wonee woo leen wonee na leen maa leen ëpp dayoo, maa leen ëpp maqaama rek, bu yàggee sa place bi nga toog la ñu xëccoog yow. Waaw, waaye nit ñi nag boo fekkee da nga àndoog ñoom, àndu gi nga àndoog ñoom, waxtu woo fekkee ne yow da ngay wàcce sa mbagg ci ñoom, lépp ñoom dañu gis seen bopp ci yow ci jamono bu ne, lépp loo am yaa ngi koy bokk ak ñoom. Waaye ku ci ne rek maqaamam ak dayoom ak darajaam yaa ngi ko jox, te wonoo ko sa dayoo, kooku dana la yéene ci place bi nga nekk, te ba tey loo ko waxee dana ko dégg. Waaye su fekkee ni ki nag waxtu woo ko jaayee dayoo rek, su boobaa mooy waral place bi nga ne ma dal di ko mu dal di ko wut. Moo waral nag tey li nga gis ne nguur yi ngay gis ne yëpp coow leeg xuloo beeg yëpp, ci jiitu waxtu wu nekk rek dafay wone ak dayoom, dafay wone ak dooleem, dafay am maqaamaam ak liñ koy daree ak niñ koy bu yàggee rek ñi ko topp ñu ne ah man de place bi may bëgg naa ko rek, xuloo dal di commencé am, xëccoo dal di am. Moo tax Yàlla wax ci alquran, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne walaw kunta fassan xalizal qalbi lan fadu bi min hawlika. Ah yow yonent bi, gaa yi wër la kat, ñii nga xam dañ la wër di ay nit ñi nga xam ne ñu ngi la wër di la teral, fonk la lool, su fekkoon na nga xiis xol, su fekkoon sa xol bi dafa bon, su fekkoon ne da ngay nekk beneen nit koo xam ne kii du tuñ ak jàmm, ñoom duñ la wër kat, dañ la fay bàyyi dem nekk ci seen bopp.
Waaye nag yow nag sa xol bi dafa oyof, dafa wàcc, moo tax gaa yi daal di la wër. Bokk na ci teggini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam bi nga xam ne moom la leen yaree, nga xam ne waxtu wu ne rek mu ngi leen koy sant, da leen ko da leen ci waar, da leen ci puus, da leen ko fàttali. Te loolu mooy indi ay jikko yu tedd yi, ak mooy waral itam dëkkoo bu mën a rafet, waaye mooy waral itam ak xéwénoo ci diggante nit ñi, waaye mooy xéwénoo itam diggante nit ki ak mbokkam, nit ki ak dëkkandooram, nit ki ak réewam, nit ki réew ak réewam. Loolu yëpp moom moo ko indi. Moo tax nga gis ne alquran wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñëwee yëpp, su fekkoon ne topp nañ ko tey, àddina bi yëpp jàmm rek ci la ñu ne. Ba boobaa Yàlla dana yar bët yi, dana boobaa bët yi danañ yaru, tànk yi danañ yaru, loxo yi danañ yaru, làmmiñ yi danañ yaru. Su boobaa kenn xol yi danañ yaru, bañant du am, xeex du am. Di kon ku ne rek mën ngaa génn te sa but bi, sa néeg bi, ubbi sa bunt bi ba bët set, sa alal ji kenn du ko laal, borom bitig bi alalam ji bi mën na ko bàyyi, kenn du ko laal. Waaye loolu yëpp yar bi nga xam ne moom la islam ñëwee da yar boobu daal nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla jox na ko yar boobu, mu indil ko xeet wi. Yar boobu dañ ko tellu, dañ ko jox gannaaw, moo tax problème yi yëpp daal di am.
والغرب فانفدت
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne awsaani rabbi bi tisatin wusikum biha.
إلى مكة إلا لشمي شيئا والإملاء عين محمد ما سما سره في ليلي كدي وروائي وأهل الزمان كلهم فمذاقي
Mu ne Yàlla dénk na ma juróom-ñeenti mbir, ne naa leen ko wax, naa leen ko dénk yéen itam. Yàlla dénk na ma mu ne naa sellal ci lu nëbbu ak lu feeñ. Yàlla dénk na ma ne naa mandu ci waxtu woo xamee ne gërëm naa, waaye naa mandu itam su ma meree. Xam nga doomu aadama am na ci ñoo xam ne ñi waxtu wuñ meree rek wax njaaxum loo xam ne li bokkut ak la nga xam ne moo xam.
سوى نهجي عسير هوائي وما قلت شدها ودعوى عريدة
Nga mer wax loo xam ne lii pour nit ñi, pour kooku mer, wala nga wax ko loo xam ne lii dana ko naqari, wala nga wax ko loo xam ne bu ëllëgee nit ñi buñ ko déggee xeebee ko ca.
وهمت جميع الفائزين يرفع الجور العظيم وإنه بفيد
Loolu yëpp mer dana bon. Kooku manduwut ca bam meree, waaye ba mu kontaan itam ñàkk mandu itam mën naa am.
نور
Nit dana ñàkk, dana kontaan itam ñàkk mandu, ndax da nga kontaan ba digee loo manut, da nga kontaan ba tagg koo xam ne kii sax xëy na melut noona, da nga kontaan ba wax loo xam ne lii xëy na sax sa man-man àggu fa.
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا
Loolu yëpp bon ñàkk mandu ci mer, ci maanaam ci bi nga meree, waaye ñàkk mandu itam ci bi nga xamee ne yaa ngi kontaan, yaa ngi bég.
إله إلا
Yëpp islam daf ñu ko jàngal. Mu ne itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne itam Yàlla dénk na ne ma naa jublu Yàlla ci waxtu wu nga xamee ne am naa koom, waaye naa jublu Yàlla itam ci waxtu woo xamee ne ñàkk naa.
إلا الله
Am na nit ñoo xam ne ñi waxtu wu ñàkkee rek dootuñ xalaat Yàlla, dootuñ topp Yàlla, dootuñ jaamu Yàlla. Waaye am na nit ñoo xam ne buñ amee dañuy bew, foog ne seen am-am ba Yàlla ñoo ko may seen bopp. Su boobaa dañu ñàkk yar, ñàkk teggin, jaamu Yàlla yi da leen nit ñi da leen jay ci seen ay seen tolluwaay, bañ foog ne ñoom mën nañ lu ne, wala ñoo fi seen alal ji ñoom moo leen defal lu nekk, wala ñoom ki amatul soxla ci kenn, dañuy bew. Bon moo tax nit ki daal na nga jublu Yàlla soo amee, waaye na nga jublu Yàlla itam soo ñàkkee.
شمس الماء yaay kaamil yaa di jëmmi mboor
Mu ne ma itam Yàlla dénk na ma ne naa jéggal képp ku ma tooñ, waaye naa jox képp ku ma xañ. Maa ngi leen koy dénk yéen itam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla dénk na ko ne moom képp ku ko tooñ rek na ko jéggal, waaye képp ku xañ itam mu ne na ko jox moom.
Samsul Maarifi yaay kaamil yaa di jëmmi mboor seen leeru yu doon dingat Sidi Barahama
Mu ne Yàlla wax na itam, wax na ma ne naa jokk képp koo xam ne kii na maanaam dog na ma, waaye na waaye ma nekk koo xam ne itam su ma noppi waxtu woo xamee ne man yonent bi sallallahu alayhi wasallam noppi naa rek, waaye yéen xeet wi itam maa ngi leen koy dénk, waxtu woo xamee ne noppi ngeen rek, noppi gën a nekk xalaat Yàlla.
bitiwu jawsa bi bàyyi yaa tënk maxrib dandaleer kenn si loolom wax ñu ko doon Sidi Barahama kenn si loolom bi ñas yaay manga sinu ahlulaay jaaxlu lansaar Sidi Barahama
Waaw, noppi gën a nekk xalaat Yàlla. Waaye noppi di xalaat lu bon déedéet, noppi di xalaat lu ñaaw déedéet, noppi sa xol di yéene lu ñaaw déedéet, waaye noppil di xalaat Yàlla.
rikki leen rëy gi ci seen xol yi sujjoot ci Barahama aarif warta ànd ak mas Jóob Sidi Barahama rekki leen rëy gi ci seen xol yi sujjoot ci Barahama
Waaw, xalaat Yàlla, noppi xool garab gi xalaat ko ni ko Yàlla bindee, noppi xalaat sa dund gi li ci des ak lan nga jaamu Yàlla, noppi xalaat sa bakkaar bi ne la koy fexe ba Yàlla jéggal la ko, noppi xalaat Yàlla lim bindee asamaan si, noppi xalaat Yàlla ci tolluwaayam, noppi xalaat lépp lu def nga nekk mu di koo xam ne kii daa waxtu boo noppee rek dafay nekk mu nekk ak waar ci yow, nga xam ne da ngay xalaat Yàlla di wo nekk mu ak waar ci yow.
ndax ku waway jafal ku tooy nooni Barahama góorgóorlu leen jéem a xam Yàlla looloy musal jaam loolu la Yàlla sant jaamam Sidi Barahama ku ci góorgóorlu wut jéem a xam Yàlla nor ngay wala kaana sekkar teeru géej ñëw na mooy Barahama Mamadou Thiam santal Barahama mi la rooseer yaaram baa nga baxoo niw doom Sidi Barahama
Wana wanut xii sikrun, mu ne Yàlla wax na ma itam waxtu woo xamee ne maa ngi wax, wax ji na nekk tudd Yàlla. Xam nga ñu bari day foog ne tudd Yàlla daal mooy laa ilaha illallah rek, waaye tudd Yàlla lépp looy wax ci lu baax, lu Yàlla gërëm, Loo mën a jëlee tiyaabo rek, kooku tudd Yàlla la. Jox wax ba mbokk gi, ba mbokki jàmmoo, tudd Yàlla la. Mbokki ba dëkkandoor gi xéwénoo, tudd Yàlla la. Wax ba nga xam ne jàmm dana fexe, jàmm dana am, kooku tudd Yàlla la. Bon, lépp loo xam ne lii yaa ngi koy wax rek te mu nekk lu Yàlla gërëm, tiyaabo mën caa jógee rek, dana nekk tudd Yàlla. Mu ne wana, mu ne itam Yàlla mu wax na ko ne maa ngi leen tere xiila ak xaala. Xiila xaala nag tey ci jamono bari na. Xiila xaala, nit ñi fuñ toll rek ñu ngi naan dégg naa diw sàngam mu ne, diw sàngam ne ko, ma ne ko, mu ne ma. Ci ni am na ñoo xam ne ci la ñuy yendu ba ngoon. Waaw, léeg-léeg nga dégg ci mobile nga dégg audio boo xam ne bii soo ko dégloo te mu nga nekk borom xel rek, da nga xam ne kii waxam ji dara du ci dëgg. Léeg-léeg nga gis ci réseaux sociaux yi, nga gis koo xam ne kii dana wax wax joo xam ne ji wax dëgg Yàlla fa muy mujjee rek da ngay dégg ne wax ja nekk dara xamu ci. Waaw, diw sàngam nee na, mu ne ko, ma ne ko rek, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne maa ngi leen tere loolu. Yàlla loolu itam yonent bi sala bokk na ci yar yi nga xam ne moom la Yàlla wax yaree xeetam bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare na xeetam bi ne leen bu leen toog ci kaw yoon, bu leen toog ci pegg yoon, bu leen toog ci bunti ci pegg yoon. Su fekkee dem ngeen ba nga xam ne yéen mënu leen a ñàkk a toog ci kaw pegg yoon, mu ne su boobaa nag na ngeen gëmm seen bët ya, maanaam na ngeen sëggal seen bët ya. Sëggal seen bët yi ci lan? Ci bañ a xool lu xaraam. Mu ne waaye itam su ngeen toogee ci pegg yoon itam, waaye maa leen a dénk ku leen romb bu leen nuyu fay leen ko. Waaye maa leen dénk itam man fekkee yéen a ngi toog ci pegg yoon itam, su ngeen gisee ku réer na ngeen ko gindi ci réeram. Waaye su ngeen gisee koo xam ne kii ku néew doole la, na ngeen ko jàppale, na ngeen ko dimbale. Lii yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko wax ngir dab yëpp ab yar la. Waaye yar boobu moo tax ca commencement la ma waxoon rek, fekkoon ne yarab yonent bi di ko Yàlla yaree, mu yaree ko xeetam bi, su fekkoon ne yar boobu moom la ñu jàngal, bon incha allahu da ngay gis ne jàmm rek ci la ñu nekk, kóolute rek la ñu nekk, xiiwal rek ci la ñu nekk. Waaye su boobaa benn jafe-jafe duñ ko am, ndax su boobaa Yàlla, yonent bi, Yàlla wax na ci hadisu qudsi ne yéen nit ñi dama leen bind ngir man Yàlla, waaye lu fi ne yépp dama leen ko bindal ngir yéen. Lu leen a musal nag mooy ngeen topp man Yàlla mi nga xam ne dama leen bind ngir man. Su ko defee li fi nekk yépp nag ngir yéen, loola topp leen. Waaye man Yàlla su ngeen ma fi bàyyee topp leen, topp li nga xam ne dama leen ko bindal ngir yéen, su boobaa da ngeen ma ñàkk man Yàlla, te li fi nekk nag ngeen bugg ko di ko wut, du ngeen ci jot mukk. Bon, dafa mel ni bon tey jamono dafa mel ni loolu mooy li xew. Dang-dang ji bëri na, coow li bëri na, bajant bi bëri na, xuloo bi bëri na, problème bëri na. Waaye la ko waral yëpp mooy ñàkk li topp li nga xam ne mooy Yàlla mi ñu bind ngir moom. Waaye dañ topp li nga xam ne moom la ñu Yàlla bindal ngir ñun, loolu war ñoo topp ñun wël wuññeeku di ko topp. Bon mbokk yi, ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñu ngi wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk la Imam Abdoulaye Dioum.
محمد المختار الإله نبينا عليه أتت آياته بسنائي.